Dikkati na bu Sall ngaari ñemee na taxaw lu ko mooy paymet. L'info yéene kaay naan man en tout cas Bougane Gueye Dany ngi ñëw dal ci kaw président Macky Sall. Open press tour la daal di woote gannaaw tournée économique yu président Macky Sall. Moom Bougane Gueye Dany sol dàllam ñaabar ñaabari fépp foo xam ni Sall ngaari lam tooro Bourguédé jaar na fa. Moom Gueye daal dina naa fa jaar daal di wane sama bopp. Tribune yéene kaay naan kon yemul ca jaar fa rek de, ci open press tour bii nga xam ne am na diggante Tamba, Kédougou, Kaolack, dafa faasa nag lépp loo xam ne moo doon tànku président Macky Sall ci jaar-jaaram. Sall nga woon Sénégal oriental, Bougane Gueye Dany nga woon moom it Sénégal oriental. Te Tamba moom Bougane Gueye Dany xam le ni code minier bi ci boppam laa bëgg yëraat, faasa lépp loo xam ne ñaaw na ca askan wi duñ ca am avantage, daal di xoolaat la nga xam ni mooy tax askan wi daal di profité ca la nga xam ni mooy seen koom, seenu am-am. Dooree ko avril 2024, benn kilo or du jéggi frontière dem bitim réew. L'info yéene kaay naan kon monte ma ngi leen di xamal ne Sénégal ñi ngi ànd ak jafe-jafe, ànd ak métit ci sunu nekki nag suñu dundin, waaye waxtu woo nga xam ne daanaka koomu Sénégal moom mën nañ caa dund ba jéggaanil ci waa bitim réew. Secteur privé bi nga xam ne moo war a tax réew mi dem kanam, bul saytoo ca la nga xam ni moo am Italie, 100 boo jël 92 ya ci secteur privé la daal di jugee, di ci petite ak moyenne entreprise yi. Sénégal moom croiser les bras, froisse daal di xidéem, mu mel ni ku naan leen muñ leen léegi mu jeex, ndax nag Sénégal xam naa koom gi fu mu nekk, te foofee la ñuy daal di def sunu mbébét ak suñu liggéey ngir joyanti réew mi. Xam nga réew mi mani la buñ defoon transformation yu produits agricoles yi, maanaam li nga xam ne moom la ñuy bayee, nga xam ni mooy suñu richesse, di suñu koom, di suñu am-am, ñu fexe woon ba Sénégal man caa gis boppam, réew mi dina naat, dina neex. Wala le mandat yéen a kaay naan kon waa Saalum yéen bugaana nga naan leen wàllu usine ak yeneen laay fexe ba Saalum ci boppam ne ko xolu koomu réewum Sénégal. Point actu naan man ci open press ba nga xam ne amal na ko, ma ngay wane lajj teefu Benno Bokk Yaakaar ak seenu tële, daal di xam leen ni nag Sénégal ak vision gu leer moo ko mën a yore. Ma ngay naqarlu boru 14 milliards yi nga xam ne am nañ ko 2012 ak tey. Walf Quotidien naan kon ma nga naan kilo gerte nga xam ne dërëm lan ca yokku daanaka naqaral baykat yi la, toroxal leen mbalee yaay baykat yi la, waaye muñ leen te xam ni bés bu fi toogee dee 300 jàpp 400 la kilo gerte di jar. Direct News naan maan yemul ci jaar ci tànku président Macky Sall, moom Bougane Gueye Dany ma ngay rootee fa Sall ngaari lam tooro buur géde di rootee. Critique yéene kaay naan maan ma ngay gor ci tànku président Macky Sall ca Koumpentoum, Mamadou Ndiaye APR dem fekki coalition Bougane 2024 ca Kédougou. Astou Sakho daal di bàyyi ñëw ci Bougane. Critique yéene kaay naan maan Bougane Gueye Dany ngay gor tànku président Macky Sall. 24 heures yéene kaay naan maan ma ngi leen di xamal nit waa Kédougou naan leen 19 tonne or mooy jóge ci Sénégal, waxtu woowu Mali 77, Burkina Faso 44. Ngeen jàpp ne xel mën naa nangu loolu. Lenn daal laa leen di xamal, bés bu ngeen naaxee ba woteel Benno Bokk Yaakaar, daa ngeen matt seen baaraam waccax wala, ndax lu ngeen dundoon ci métit daa ngeen ko gën a dund ci réew mi. 2 minutes pour lire l'essentiel naan leen ab bureau bu vérificateur la leen fas yéene taxawal. Waa Grand Place naan leen Bougane Gueye Dany ngay taxawal ab plan ngam ngir ndukkumaan rax ca dooli nag di wili pande Benno Bokk Yaakaar. Yéene kaay bi naan la nga xam ni mooy métitug askan woowee, lii daal moo métti Bougane Gueye Dany. Coow li coow li la républicain naan Bougane Gueye Dany kan moo ko déey, lan moo tax mu am gëm-gëm ak sañ-sañu élection présidentielle yi da cay am ndam. Réew mi ko dajee naan man waxtu woow moom Abdoulaye Seydou Sow ma ngay waxi dëggam, jàpp ne budget bu ministère bu urbanisme day dafa daal di tuuti lool. Abdoulaye naan ak lu ngeen mënti dégg, yéen waa Kaffrine day bésu président Macky Sall jógee ci nguur gii di ngeen ko réccu. Tribune yéene kaay naan man Thérèse Faye Diouf it nattal nañ ko niki démb ngir taxawam bu njëkk ca Assemblée nationale, ñu nattal ko 163 ci milliards. Thérèse naan teex teex may ree. Le Soleil yéene kaay naan man fi mu ne day Amadou Ba mi ngi ci lu ëpp 3 millions ci parrainage ci réew mi. Boobu Vox Populi ma ngi may xamal ne Mame Diarratou Aïdara Camara mi nga xam ne taxawal na ab mouvement am dippee ko mouvement mise, ma ngay xam le ni kalaa nga ni naam ne fa njiital mouvement inclusif pour un Sénégal d'espoir xam le ni ndaw yi daal buñ bëggee joyanti réew mi foofee la ko war a falu war a daal di taxaw ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Muy xam le ni màngaan gi ci boppam boo maytul moo nar a gàllankoor réewum Sénégal ci wàllu développement am. L'Observateur naan kon mi ngi tàmbali kay, ndax fi mu ne nag liggéeyu bâtiment gi daanaka amatuñ kuñ ci jàpp, doublé nañ sax faf lan doon fay xale yépp daal dina ñuy jël gaal gi dem Barça wala Barzak ga. Vox Populi naan maan lii de la Maam Jaaratu Aydara Camara di xamle naan leen bu ngeen bëggee saafara bu leen critiquer ndaw yi, jéem leen xool nees waxtaan ak ñoom, xamal leen ni ñun ñooy seen royukaay, waaye na fekk royukaay gi tege ci yoon, xamal leen ni it ne am nañ place ci réewum Sénégal, Nañ fi toog tekkee fi. Xamal leen ni tey jii li ñu doon dañoo xeex ba doon ko ci réew mi, te ñoom it ndaw yi bu ñu xeexee mënees na ko doon ci réew mi. Te di xamal askan wi naan leen ñëpp buñ boolee seen doole day daanaka réewum Sénégal mën naa développé fa Yàllaahu. Libération yéeni kaay mel ni ku naan kon dafay fekk jëfin yi daal di amuk soppite. Akon City mi nga xam ne tël-tël nañ ko ci réew mi, fi mu ne xaj yeeg xar yaa fa def lekkukaay. SAPCO dafa mujj ne leen partenariat bi moom na dakk, ndax liñ waroon livré 2023 gi benn bâtiment taxaw ca mën naa taxaw. Tribune yéene kaay naan maan moom SAPCO googee, Sall Ngaari lam tooro buur géde dafa rafetlu liggéey ba, daal di xam leen dañuy soppi tur waaye duñ soppi jikko. Gannaaw ba ñuy dal loo hôtel bii di Azalaï, moom président Macky Sall daal di xam le ni SAPCO léegi Société d'aménagement de la Petite Côte lañ koy dippee. Sab seen googee mën a tax bëgg-bëgg yi, waaye itam lépp loo xam ni seen nañ ko ci wàllu tourisme mën a daal di taxaw. Moom Souleymane Ndiaye, njiital SAPCO, daal di koy rafetlu, xam le ni Sall Ngaari lam tooro gis-gisam sori na, te gis-gis googee des na ci ànd ak moom daal di liggéey. Turbine yéen kaay naan kon liggéey ngir lan? Ndax président Macky Sall lu ëpp 12 milliards daal di génnee, daal di defaraat corniche ouest bu Ndakaaru bi, te lépp nag lépp ngir Sall la muy xool mën a rafet ci réew mi. Waxtu woow Sall Ngaari lam tooro Bourguédé ñi ngi lay xamal ne yaa ngi def 17 milliards ci corniche bi, waaye 15 at a ngi nii ngay taxawal centre de santé bu Jaxaay. Ba nii ma ni la liggéey bi yombul, ndox mu bon akub mbalit dongu les mën a nemmeeku foofee. Plan Jaxaay googee it lii sa amu fa. Yàggul dara professeur yi génn nan di ko ñaxtu. Sall, xoolaatal bu baax a baax sab doxalin. Laas yéen kaay naan wopp roño gi xel mën na cee dal. Daal dinañuy def transplantation, defal beneen roño kenn ko am wopp ga mu tàqalikoo akub jalis. Tribune yéen kaay naan man ci violence yi nga xam ne ñi ngi koy teg soxna yi, lu toll ci 800 cas enregistré nañ ko ci. Ak loo mën ci dégg, tës baa ngi nii ci Kër Massar Nord. Waa usine bii di defar ndoxum sewo daal dinañuy porter plainte maire bu Kër Massar Nord, agent municipal ak benn tiktokeuse, ndax dañoo dem ba foofee di filmer, di xam ne ni nag dafa am ñoo xam ne dañuy def ndox moo xam ne baaxul te ci bouteille sewo yi lañ koy defaree. Loolee ndekete lenn du ci dëgg, ndax nag ci vidéo yi ña ngay xam le ni bëgg-bëgg gi fi mu ne moom moo di boycotté ndox mii di sewo. Te sewo di liggéey ay at, yemul ci usine, ay laboratoire lay def yoo xam ne day saytu ndox mi ba bi gën mu jébbal ko Sénégalais yi. Yéene kaay bi naan man ki ko doon filmer nee ñu localiser nañ ko ba auditionné ko. Niki noonu it agent municipal ba, takk der yaa ngi ci liggéey bi ngir xool dëgg-dëgg lan moo waral jëf ji. Ak lu mën a mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.